Muhammadu Rasulullah ina mama sa dooma yoon ca la Muhammad masalun sifati kalinaasi kama masala nujuumi almaaw. Sama soxna la. Mu Abdoulaye sa doom jooje ak sama doom, yow yaay Muhammadu Rasulullah anta misbaawooy sa dooma yoon ca la Muhammad. Kullu fadin fa maatas duru illa andawi kala duwaaw.
Am naa gan
Mamadou Abdoulaye sa doom jooje, yow yaay Muhammadu Rasulullah Mamadat sa dooma yoon ca la Muhammad. Fadlatul min rusli illa basharat homa bikal anbiya. Baab lay sa doom jooje, yow yaay Muhammadu Rasulullah lam tazal sa doom a gën ci doom ñi te mooy yoon ca la Muhammad. Fi dama yil kaw ni tuxtaaru lakaluma at wala baaw. Baab lay sa doom jooje du kenn ku dul Muhammadu Rasulullah Mamadat sa dooma man ci doom ñi te mooy yoon ca la Muhammad. Fadratu min rusli illa basharat homa bikal anbiya. Beb lay sawa jooje, yow yaay Muhammadu Rasulullah lam tazal sa dooma gën ci doom ñi te mooy yoon ca la Muhammad lam tazal. Man moom dong lay way fi dama iril kaw ni tuxtaaru lakaluma atoy wala baaw. Bayab lay sawa jooje du kenn ku dul Muhammadu Rasulullah Mamadat sa dooma raw ci doom ñi te mooy yoon ca la Muhammad. Fatratu mina rusli illa basharate njol ma yaa leen gën homa bikal anbiyaaw. Baab lay sawa jooje, yow yaay Muhammadu Rasulullah. Du hasard nga mel nii, mbër du tuuti day màgg daan. Yaay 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 bàyyi yoon ca la Muhammad. Mbër du tuuti day màgg daan, du hasard nga mën a def lii ndax yaay bàyyu Muhammadu Rasulullah. Mbër du tuuti day màgg daan. Bay Ablaay ñaanal ñoo ndam nga ci yoon wi lii man beeg bay Ablaay l'islam beeg lisaan beeg ngi ci yow mi. Yàgg ngaa wax, yàgg ngaa jëf, yàgg ngaa teral jaam ñi ci daraja yi Muhammadu Rasulullah. Sëriñ Bamba ko way sali tawaab ma balak maaram wasit salaab ma. Sëriñ Bamba baax waskuru xilaab ma lii wa binnaay yaasal iraada soppe Xaadimu Rasulillahi yaasal ifaada xaliti saada lii bitinaay iniqtidaa. Sëriñ Bambay waaja zidni qtidaa zidni qtidaa bila naay Muhammadu Rasulillahi yaasal wujudi ay sama cangay kulli bi joodi wajal ujudi fawqa la daay sawa jooje mooy jëriñu Muhammadu Rasulullaay xabli wi daada sunu sëriñ ba neena xudduli muraada yaa man faada bi la kiraay ablil buroораay. Sëriñ Bamba xinil xaruura abdan surura li kulli raay uskur xilaab mi Muhammadu Rasulullaay wa ma kalaami billa ma laab mi walantiiraay sar lisaat ni sama waa jaangi ni nawir janaani safi amaani woosi baraya zazata dayraay lii kutamayra faltak fi jawra li maniraay anisiya li minna dalali wa bila lali xalit saraay ini itabaay ontal Muhammad dulil kitaaba waqbal mataaba yaa sa siraay yaa xayra rabbi xayral murabbi tayyabta qalbi baada sadaay sali wasallim alal mutammim wakulu yasine bilantiyaay. Yàlla na nga dund.
Macha Allah, macha Allah.
Lay ndeysaan ndeysaan.
Ci Yàlla maa la gën a kontaan, maa la gën a kontaan ndax yërëm nit ñi moo tax bi ma ñuy fekk nit ñi bari lool. Moo na toll ci buntu su ma woyoon damay dugg.
Waaye dama ne bugguma lor nit ñi, waaye su ma yëkkatu yoon sala salam du ma rang fenn, damay dugg. Waaye ma ñëw nag fekk la fi, fekkaat la fi. Ndax da nga maa bëgg rek gis xam ni sa da nga ma dañoo damay tël rek ma gis sa bëgg yonent bi ci gis gi ma gis. Moo tax man nag sama soxna si ak sama doom ji Ibrahima, soxna Xadija sama
Mbay liggéeyal na la, liggéeyal na la. Gis nga sëñ Touba, li moom li yëpp ci tagg yent bi la.
Kese, alayhi salaatu wasalaam.
Yàlla na yéex kii saa yoo ko gisatul di nga xam ne liggéeyal na la. Billaahi, kii say jalallah baadu usri yusra, après ngay comprendre.
Dëgg la.
Ci Yàlla.
Mbay.
Jàll.
Diallo, jërëjëf Diallo.
Te li ma gën a neex ci yow, benn yoon la dégg nga ne sëñ Modou Kara Mbacké moo dee ni ne kii sama ji am na Yàlla def ci moom de. Am na feebar bu ma feebaroon, dafa ma jox dara ma dugg ci douche bi. Ma jëfandikoo ko.
Waaw, loolu yàgg na.
Xam nga ma dégg nga wax, ma ne kii il est reconnaissant.
Yàgg na ma si, waaw.
Ma ne kii il est reconnaissant.
Moo tax Jàll nag, li ma dégg ci yow, Mansour day kenn ci man. Mansour Diop, papa la may wooye ngir bëgg yonent bi, ma teral lu nekk. Ba nga tuddee Abdoulaye laa ni sotti na.
Dindi vidéo yi.
Vidéo, waaw, photo lay def.
Moo nga photo rek.
Photo lay def.